Layo et puis après ñu xool rek fan la mbir mi di mujjee.
Oui, imam, justice boobu ñuy wax ni war nañ mën a dalal suñu xel ci moom. Am na lu jot a feeñagum, mooy coowal ONAS bi ak taxawaay bi ñu ci am, ubbi ci enquête. Am ñu jàpp ni loolu rek doy na sëkk ngir wane ni justice bi dafa nar a tëddee njaaxaanaay. Ndax ngëm-ngëm googu nga am?
Waaw, man ngëm-ngëm bi ma ciy jiital mooy li daan bloqué justice bi wala ñi ko daan bloqué, ñoom ñëpp seppi nañ leen comme weñ ci soow. Ñi ñu yóbbu Tamba, ñi ñu yóbbu feneen, affecté leen. Kon yaakaar naa ni bu loolu xasee ba am, wane na yoon wi. Beneen bi ci des mooy dossier bi xañ na leen da ciy mujj rek, mais ku xool ni muy doxee, ñiy tooñ ak ñi ñuy tooñ, ni ñuy demee ci yoon ak ni ñu ko commencé di ko traité, njort naa ni da nga xam ni justice ba woon changé na. Léegi nag li ci des nag, li nekk ci kanam raw li bët. Man nag, Pape Ousmane, ku sanctionné ay àttekat ci luñ daan def ci lu dul yoon, waaw, doo fa bàyyi ñi ñi àtte. Xam nga dossier dañuy wax ñi luubal suñu alal, ñi jël suñuy bakkanu doom, ñi jël suñuy bakkanu doom anabu, ñi fi doon toroxal, ñi doon reporté, maanaam journaliste yeeg ñi nekkoon ci terrain bi di wéq ay jigéen ak di leen agressé, ñooñu dañu bokk ci biir. Ana 80 et quelques personnes yi dee, ku leen rey? Amul autopsie. Dee nga, gas nañ la, suul nañ la. Ana ñi ñu tëjoon ci kaso bi tey ba ñu jëlee ci jàngoro fi mu ne nii? Dossier yooyu yëpp dafa tege ci tableau Procureur, te da koy régler.
justice.
Man nag mënuma gëm yoon ñu ne ubbi nañ yoon wi, ñu commencé di jaar ci yoon wi, nga ni yoon du ubbeeku. Mais ana Mamadou Seck mi nga xamante ni boo mosaan ñëw rek mu signé, yóbbu la nuñ ko tuddee ti ndungu sin, fu ñu ko affecté? Ana ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, fan lañ leen affecté? Lu tax ñu changé équipe boobu? Pour wane ni ni ñu fi nekkee woon jaaduwul, ñu indi ñeneen ñoo xamante ne danañu def lu jaadu. Kon ñi ñëw di def lu jaadu, am na lu ñuy pare. La ñuy pare nag, mënoo cee teg sa bët. Lu ne fàng,
kenn du ko jeex.
Kenn du ko liyaar wala nga koy jeex. Gis nga fii ñu jëm nii, ku nangu ak ku nanguwul, ku yàkkamti moo fi nekk nag. Waaye nag wax dëgg Yàlla, ku ñu mën a tànc ci 12 ans nabu, ku ñu mën a tànc depuis 2000 ba 2024 di la. Tey loolu amatul. Ousmane, boo daan génn di dem liggéey, check point yi da nga ko doon xool, ay camion gendarme ñoo fi daan taxaw. Mel ne réew mi dañ leen a alerté ci guerre. Mais yooyu dañ ko effacé. Tey nit ñaa ngi seen jàmm, bañ naan sécurité amatul, ñu ngi rey nit ñi.
Kon da ngeen daan tiit, dana daan.
Ah woy, Nabu, romb nañ tiit. Nabu, yow daawoo tiit.
Loolu koy laaj ko mami.
Waaw, léegi yooyu effacé nañ ko wala effacé wuñ ko?
Chauffeur bi ci kër gi bi mu ñu njëkkee contacté.
Ah.
Ah, fajaru mami boobu neexoon na nag.
Déedéet kay.
Ay ca imam fi nga nekk am na solo.
Donc yooyu yëpp, Ousmane, yombul woon ah. Te bëri na lu ñu corriger. Càmbal càmbal gi daan xew primature. Ah. Yi ñu daan jëli ci suuf di ko jariñoo, mais ñu ngi corriger, wax dëgg Yàlla nag.
Ba ca palais ba.
Ba ci biir palais ba, ba ci biir primature, ba ci port, ba ci LONASE. Defe nga ni nga jël plus de 700 personnes yoo xamante ni la ca ëpp ñu ngi dëkk ci benn dëkk bu ñuy tudde Aéré Lao, nga dugal leen port, ñuy fayeeku di yóbbu foofu. Mais Ousmane, man dama posé question bu ñu ma tontuwul ba léegi. Port fu mu nekk?
Ndakaaru.
Ana waa Ndakaaru ñi amul xëy, ñaata lañ? Léegi nga jéggi leen fa. Est-ce que 400 personnes yooyu, bu ñu ko jëloon ci jeunesse bu Ndakaaru yi nga xamante ni tey dañuy góorgóorlu di taxaw ci koñ yi di jaayi café, du ñu am lu ñu suturloo? Et est-ce que mënuloo woon a, su ma ko waxee waa Aéré Lao danañ ne ma ñun ci Sénégal lañ bokk. Effectivement.
Ci lañ bokk.
Ci la ñu bokk te génnewuñ leen ci. Mais lu tere ki doon def loolu mën a créer loo xamante ni ci Aéré Lao du jar waa Aéré Lao di déplacé wu di ñëw di daanu si Ndakaar pour daan seen doole?
Loolu gis-gis la.
Loolu gis-gis la boo xamante ni dañ ko war a xool, nattaat ko. Defuloo ko, nga ñëw xañ ko waa Ndakaaru. Waa Ndakaaru léegi di taxawaalu.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yooyu corrigé nañ ko te ñu ngi ci yoon. Yàq bi ñu daan yàq. Bërki démb lu ci président Ousmane wax bañ koy tam dëmm.
Café yi.
Café yeeg frigo bar yeeg.
Imprimante.
Et puis dafa tudd, dañu tudd sax machine à café ak yooyu. Amul problème, mais da ngay gis koo xamante ni bureau day taal clim bi, bàyyi ko fa, génn dem, mu fanaan nabu.
C'est vrai.
Ñoo neex ay bureau kay.
Su amul nañ ma weddi.
Non, administration bi ñu mën a yàq dafa ëpp sax.
Waaye yàq googu rek nga gis am na ñoo xamante ne xam nga lu ñuy def, xam nga lu ñuy def.
Ñu ngi koy wax nag.
Da nga may déglu. Est-ce que xam nga ni mën naa tudd ñoo xamante ni dañ doon jël seen jànq dugal ko ci oto, la ñu fóot ca seen kër wala boog machine yi ñuy branché pour fóot, ñu ñëw seen bureau fóot fa, làq ko ci salon bi, mu passé ci salon bi ba mu pare ak fer à repasser, ñu dugalaat ko ci oto bi mu ñibbi. Loolu xew na fi. Loolu yëpp ñu effacé ko.
Moo tax kay facture bi yegg ay 71 milliards.
Waaye
Amatuñu ay benn machine à café sax yi Ousmane di wax.
Ëpp na loolu.
Daa tuuti de, ay ñaari machine à café la ñuy am ci seen bureau. Ay na ah nañ leen ko wax te dee nag.
Waaye Xoolal, waxuma ñaari machine à sax, mais sax salle de sport yi ci biir nga xamante ni machine yëpp courant lay dawee.
Da ngeen mën a yàq de. Ay mais nécessité.
Très bien équipé.
Boobu moom baax na, boobu moom baax na, d'accord na.
Et alors?
Mais dañu
waaw, baax na, waaye nag loolu du sa alal. Xam nga dafa am misaal bu Seydina Ousmane joxe woon. Mooy Abdullah ibnu Omar.
Abdoulaye ibn Omar, ñaari lamp yi.
Gis nga, waxuma ñaari làmp, mais tey kooku man maa ngi féliciter encore Mary Teuw Niane. Ku yor jikkoom mu ngi noonu. Gis nga Mary Teuw Niane, big bii boo xamante ni fa muy liggéeyee la ci biir palais ba, bu ci paree ba tëj ko nii, teg ko ci taabal ji, pare na ci suba la. Am na ñoo xamante ni seen lafu costume la ñuy jënd nii, la ñuy kii nii dugal ko ci. Wala nga ñëw toog, directeur abal ma big, nga abal comme ni ma nabu abale big bi nii, ma bind ba pare, mu ne la non, jëlal, jëlal, garawul, jëlal, jóg ci gannaaw xëccaat beneen big, yaa ko moom ba koy maye.
Maanaam Dañoo ràññeelul moomeel yi aju ci liggéey bi ak seen mbiru bopp.
teg ko fi, moomuloo ko. moomeelu état, moomeelu état Merci. Ci ayuk Seydina Omar dafa am benn waay bu ñëw seet si woon ki nga xamante ni moom la joxoon wàllu économie. De passage, seen wëllëre ak seen xarit muy Imam Dramé, Al Amin Dramé.
Al Amin.
Dafa feebar ba ñu yóbbu ko urgence.
Al Amin.
Waaw, feebar bu kii, ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Woon jot kay jëm na.
Imam Dramé mi ñu invité woon fii ci plateau bi.
Ma waaw, voilà, dafa feebar Bi muy def émission daal ci laa ko xool, gis ne mooy seen émission boobu Sunugal 24, gis ne benn côté bi mu ngi dem.
Yal na Yàlla fëgg boppam.
Jeudi bi passé xaw ma samedi, après tout ci dimanche bi.
Oh.
Ci lañuy jël avion dem Espagne. Bi mu eggee ci aéroport bi, ambulance boo xamante ni dañ ko équipé moo ko jël si.
Ndeysaan.
Ba fii may wax ak yow mu ngi ci métit wu méttee métti. Ñuy ñaan ñi may seetaan ñëpp ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla yëkkati ko.
Yal na Yàlla fëgg boppam. Allahumma
Parce que AVC moo ko dal côté gauche bi quoi. Yàlla na ko Yàlla yëkkati jàmm.
Yal na Yàlla fëgg boppam.
Dafa ñëw ci sama xel léegi pour ma wax ko pour nit ñi mën ko jàll.
doy na waar, doy na waar.
Fi mu ne nii ku ko téléphoné foofu tamit soxnaam ngay jot, moo yor numéro, mais moom mu ngi hospitalisé.
Yal na Yàlla fëgg Allahumma amin, amin.
Yàlla na ko Yàlla yëkkateeg jàmm. Mais Ousmane, yi ñu corrigé dafa bari. Bu président Ousmane joxe signal boo xamante ni soxna Nabu nañu ko bàyyi xel, bu ñu ko sobental. Nabu, sa xol bii ku ci bëgg a génne Seydina Muhammad nga jaay ko sa bakkan.
Loolu dafa leer, sallallahu alayhi wa sallam.
Ousmane, ku ci bëgg a génne Seydina Muhammad nga jaay ko sa bakkan. Mais mu ñëw, man jëluma politiku Descartes, jëluma politiku bi Macky Sall toppoon, Machiavel.
Nag yow.
Ah, ñu ne ko ban politique ngay jël? Mu ne politique gu Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais jeex na, ci loolu lay dox. Ndax état Seydina Muhammad la ñuy yore wala du ñu yore état Seydina Muhammad, looloo jara xel jara xool. Waaye jikko ja nga xamante ni moom lañ tagge woon Seydina Muhammad, ci looy dox nga dox ko ci bil qist, booy àtte nga àtte ko ci yoon. Loolu moo nekk ci président Ousmane, loolu lay doxal. Kon kay man gisatuma lu ñu fi wax. Ousmane, réew maa ngi soppeeku. Mënuloo soppi am réew nag te la war a doxal réew ma jiitu woo ci soppi ko. Xam nga ñun luy suñu symbole? Luy suñu symbole?
Mooy lan?
Mooy alquranul karim. Ñun jullit ñi, bu dee catholique bi, bible bi la. Léegi nag bu fekkee ni yow da ngaa ñëw am Ousmane Def ca dugal ca biir kaamil ba lu ca bokkul, loo xamante ni wàccewul ca Yàlla. Boo ñëwee xool kaamil bi, la nga war a njëkk a def mooy ni baat bii wala jumla bii wala satre bii Ousmane dugal ci kaamil bi nekku ci, nga dindi ko ba mu set, kaamil bi nekkaat na mu wàcce woon ci Yàlla subhanahu wa taala. Bu ko defee, lu kaamil bi indi dañ koy appliquer. Su boobaa li ñu fi corriger, corriger nañ fi wàllu justice, suñu économie réew corriger nañ ko. Mais tey jii Diomaye fee mu dem ne le président Diomaye la.
Ca Chine.
Lu mu fa jële? Lu mu doon dem di négocier ji? Ndax am na ci lu mu bëgg? Ñaata milliards nga dégg démb na jox nañ ko ko? Loolu la ñuy séentu, te boo koy def nga def ko mu nekk ci bëtu nit ñi, bañ ko làqatu.
D'accord.
Man foofu laay waxe.
Am na solo.
Kon mbir mi mu ngi dox. Ñi jubadi la seen la daan xelli ci ñoom te jubadi, loola la ñu tëj nag, coole am.
Jërëjëf, jërëjëf imam, am na solo lool lool lool. Alors Mouhamed Niang ak Marissa ci commentaire yi, Yàlla baax na, génn leen ci li ngeen nekk nag, du dëgg ah yooyu waaye gile communauté bi mel nii di benn.